Alhamdulillahi wa kafa, wassalaatu wassalaamu ala nabiyihi almustafa wa alihi wa saxbihi kamalatu shurafa. Mbokki jullit yi, ginnaaw bin sante Yàlla, julli sangu-sang yi muy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi ñëwaat ak yeen rek ci seen jataay bi di tafsir ayatul ahkam. Tey nak ñu ñëw ci ñi tudde faridatu siyaami alal muslimin. Ñu ñëw ci aaya suratul Baqara, aya 183 ba fi nga xamante ni mooy 187, te ñu kumaase woon ko ci baada auzu billahi min alshaytaani irrajim. Ya ayuha alladina aamanu kutiba alaykum alsiyam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun ayaaman macdudat, faman shahida minkum shahra faman kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayaamin uxar, wa ala alladina yutiquunahu fidyatun taamu miskin, faman tatawaa xayran fa huwa xayrun lah, wa an tasuumu xayrun lakum in kuntum taalamuun. Ba kera la laayaat yooyu di jeex, muy ayaat yoo xamante ni day wax ci wàllum koor kom nin ko xame. Waaye nak nekk na loo xamante ni tamit ay atte, ndax boo xoole ayaat yi nim ñëwe di nga xam ni moom ay atte bari na ci, rawatina atte yoo xamante ni day jëm ci sun dundin ci wàllum koor, ndaka la ko lislaam tërale. Bu ñëwee ci li nga xamante ni mooy ayaati, dinañ fekk ni ci ayaat yi njëkk yi mi ngi ci wax ci wàllum farata koor. Waaye bala boobu dañuy xool li nga xam ni moo ñëw ci sababu nuzul bi. Bokk na ci liñ ci wax mooy loo xamante ñi ko solo ci Ibnu Jarir an Muaz Ibnu Jabal, mu ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa ñëw Madina muy woor yowmul Ashura ci tamxarit ak ñetti fan ci weer bu ne. Ginnaaw ba nag ci la Yàlla farataal ci moom weeru koor, ñu wàcce yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyam wa ala alladina ba aski wa ala alladina yutiqunahu fidyatun taamu masakin aw taamu miskin. Mu ni nag mu nekkoon koo xamante ni kum neex woor, kum neexul mu baña woor, daadi di leele ay miskin. Ginnaaw ba nag ci la Yàlla saxale war farataal koor ci koo xamante ni nekkoo kuy tukki, mu sax tamit mu nekk ki leele mooy ki nga xam ne mage na ba mënta woor. Ci la Yàlla wàccee fa man shahida minkumu shahra falyasum. Loolu benn wax la ci wax yi nga xamante ni moom la ni mooy sababu nuzul bi, donte ni des na yeneen ñetti wax yoo xamante ni yu bokkutak bi jiitu woon la, waaye ñu doyloo atte boobu rek, mooy ñu doyloo sababu nuzul boobu. Léegi nag ñu dugg ci li nga xamante ni mooy atte yi. Atte yi bi ci njëkk mooy ndax koor daa nekkoon lun farataal lu jiitu weeru koor bi ni, ndax farataaloon nan koor wala digle woon nan koor lu jiitu ñuy farataal ci jullit ñi ñuy woor weeru koor. Buñ xoole Ci kaw aaya bi dañ ciy gise ni lin farataal ci julliti mooy ñu woor fane Ramadan. Ci loolu la ñu bari gise, rawatina ñi nga xam ni mooy mufassiroon, te lool lan solo ci Ibnu Abbas, Xasan, te moom la Ibnu Jarir at-Tabari tànn. Waaye ñoom tamit ñu gis ni mooy li ñu tudde jumhur, ñoom danoo gis ni lii di kutiba alaykumu siyaam aaya la boo xam ne mujmal la, te yaxtamilu an yakuna yawman aw yawmayn. Te bu ñëwee tamit ci ayyaaman maadudaat tamit li amoon ci bee rek moo ci am, mooy dañuy xalaat ne mën na nekk leneen. Waaye bin ëndee nekk shahru ramadan, loolu moo nekk lay bu wér ni leen farataal ci jullit bi mooy mu woor weeru koor. Loolu moom la mbooloom ñi nga xam ni ñoom nekk ci fiq moom lan tànn, mooy ni li war ci jullit bi daal, liy farata ci moom mooy woor weeru koor. Beneen atte ñaareel bi mooy feebar bi nga xamante ni tudd nañ ko ci aaya bi, man kaana minkum maridan aw ala safarin. Ana lan mooy ban feebar la mooy may nit ki mu dog? Bu dee booba buñ demee ci zahira yi moom mutlaqul marad lan wax wa mutlaqu safar. Bu dee zahira yi ñoom neenan feebar bu mën di doon rek may nan ko mu baña woor ba kere la feebar booba di deñ, ak tukki bu mëna def tamit may nan ko. Waaye ñi nga xam ne tamit ñooy jumhur, ñu leen di tuddee mbooloom boroom xam-xam yi, mooy Malik, Shafii, Hanbal, Ahmad, ñoom danoo gis ni li nga xam ni yombal gi la kat daa jagoo mu nekk feebar boo xamante ni bu nit ki wooroon dina daj coona bu metti, wala tukki boo xamante ni tamit day nekk tukki bu metti. Loolu daanaka ay matul arbaa yépp lool lan gis, ñu ni anna al marad al mubih lil fitr wal maradu shadidu alladi yuaddi ila dararin fi nafsi aw ziyadatin fi l illa. Mooy feebar boo xam ni bi nga nekkoon mën na koo boo wooroon mën na koo yokk, wala nga jële ca coona boo xamante ni mu la koy teg jëru ko ca woon, kooku dinañ ko may mu dog ba kere lay wér. Bu dee nag ci wàllu tukki bi, comme nin ko xamee, nga xam ni ñoom dana wuute ci tukki bu wàññi julli comme kilomètre ya, loola tamit moo dikkaat fii. Ndax bu dee Awzaa'i nee na bépp tukki boo xam ne boo ko doon dox dina mat bis, bu boobaa tukki boobu mën nga baña woor. Shafii ak Ahmad moom ñu gis ni ñaari fan ak seeni guddi boo ko doxee tukki booba mën nga baña woor. Waaye bu dee ki nga xamante ni mooy Abu Xanifa ak Thawri ñu ànd ca, dan ni ñetti fan ak ay guddeem. Ku nekk nag ci ñoom andina ay tegtal ci wax joo xamante ni wax na ko. Ñoom ñépp ku ne andina luy dëgëral sa mazhab ci fi nga xamante ni dem nga fa. Waaye buñ xoolee wuute yeey yépp, dañuy xam ni mbiri jaamu Yàlla dañ cee wara jël li nga xam ni mooy al ixtiyaat ak li nga xamante ni sax na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Nga xam ni daa tere woon sax koo xam ne jigéen la muy tukki masirat salasata ayyaam. Moo tax buñ delloo dañuy xam ne li gëna nekk li ñuy tuddee al ixtiyaat mooy mazhabu Abu Xanifa, nga xamante ni mooy gëna nekk lu xawma baatub olof be nun koy waxe, waaye nga gëna sàmm daal mooy ñu jël mazhabu Abu Xanifa bi wax salasata ayaamin wa layaaliha. Kon xam na atta yi moom des na yu baree bari, ndax comme nin leen ko junjewoon ca commencement ba, ayaat yi ay atta yu bari ñoo ci tënku.
Ne dugg ci atem ñeenteel bi. Atem ñeenteel bi mi ngi wax ci ki nga xam ni daa feebar ak ki tukki, ndax dog googu ñuy dog koor waajib la wala ruxsa la, benn yombal buñ leen may. Bu dee ahlu zahir ñoom neenan moom waajib la, muni ñoom sax danoo yegg ci bani mem ki tukki wala mu feebar bu wooroon fan yooyu muy woor sax bu pare da koy fay. Ñu tegteloo ci aaya bi fa man kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayaamin uxar. Ñoom ñu dégg ca ni idda bi min ayaamin uxar, ñu dégg ca ni hada yaqtadil wujub, ñu ni segam feebar bu jotee rek, bu xesee feebar rek amena bor pour fani feebar yi ci beneen weer bu dul weeru koor, mem kon bu ko wooree du ko doy, ak xadisu laysa minal birri asiyaamu fi safar. Waaye nag bu dee ñuy tuddee mbooloom boroom xam-xam yi, muy ñeenti mazahib yi ak ñuy tuddee fuqahaa al amsaar, ñoom lin wax mooy ni lii di dog koor ci ki feebar ak ki tukkikat ak yomb, bu ko neexee jël, bu ko neexee mu bàyyi, waaye bu wooree tamit du yàq dara ci loolu. Bu dee atte juróomeel bi nag muy wax ci ni ndax koor woor moo gën wala dog, ki nga xam day tukki ak ki feebar, ñu ni ndax mu woor wala mu dog moo gën. Bu dee tamit mbooloom boroom xam-xam yi nga xam ni tënk na fi Abu Xanifa ak Shafii ak Malik, ñoom lin waxkat mooy woor moo gën ci ki nga xamante ni bu wooree dara du ko ci wàññi dara, am na kàrtanu woor, waaye ñàkka woor moo gën ci ki nga xamante ni kartan gi bariwul. Ñu tegteloo ñaar ci ku njëkk ki ñu wax wa an tasuumu xayran lakum, mu ni buleen wooree kat moo gën ci yéen. Beneen bi ñu tegteloo yuridullah bikumul yusra wala yuridu bikumul usra, Yàlla neena bëggut ci yéen lu ay jafe-jafe waaye ay yombal la bëgg ci ñoom. Donte ni Ahmad rahimahullah neena dog moo gën jël ruxsa bi nga xamante ni moom la borom bi subxanahu wa taala joxe. Waaye li nga xam ne moom lan lëng jëm daal mooy li jumhur wax, képp koo xam ne leer nañ la koor gi moom wàññiwu la dara ak tukki bi, mën nga woor. Waaye képp koo xamante ni nag xam nga sa bopp ci côté boobu, jarul ngay woor. Bu dee atte juróom benneel bi, ñu ni ndax ki nga xam ni day fay koor, ndax daa war ci moom mu toftale ko comme ni nga xam ni noonu la nekkee ci weeru koor, xam ne weeru koor yi boo xësee commencé doo ci dog dara. Loolu tamit bu dee li nga xamante ni mooy Shafii, nga xam ni neen ci Ibnu Umar ak Aliin, ñoom lool lan gisoon. Mu ni képp koo xamante ni daa dog ngir ngànt comme feebar wala tukki, da koy fay ci toftaloo. Waaye nag loolu wuute na ak torop ak li jumhur wax, mooy mbooloom boroom xam-xam yi tënk.
Muy ñeenti bam des Shafii, ñu ni fay daal bu la neexee nga def ko toftale, bu la neexee nga def ko dagget heure boo sonne noppalu. Ñu tegtaloo fa iddatun min ayyaamil uxar. Mu ni ayaat aaya boobu Yàlla ni na ko fay ci yeneen fan, ay chart nekku ca luy wone ni danga wara toftale. Waaye lool tamit moom la ñu bari jeng jëm, mooy li nga xam ne moom lan tarjeexal. Atte juróom ñaareel bi mooy lan lan namm ci wax jiini wa ala alladina yutiquunahu fidyatun. Ñenn ci boroom xam-xam yi dañoo gis ni woor nekkoon na loo xamante ni daa nekkoon lun tànnoon, loo xamante ni dañ ko santaane, waaye santaane ga ci tànneef la nekk. Loolu mooy lan? Mooy ni nekkutoon lu war, kum neex nga tànn woor, kum naqari nga bàyyi. Waaye ki nga xam ni daa bàyyi woon da doon joxe li nga xam ni mooy diya, mu ci leer leel benn chaque jour benn miskin. Ginnaaw ba loolu ñu nasaxal ko ci aaya bi fa man shahida minkumu shahra fal, mu ni ku ci fekkeeti weeru koor na ko woor. Loolu nag mu wax jooju nag ñu ëpp ci mufassiroon yi moom lan jeng jëm. Ñu tegtaloo ci xadis bi nga xam ne ñëw na ci Buxaari, ñëw ci Muslim, ci Salamata bnu Akoo annahu qaala lamma nazalat hadihi al aya wa ala alladina yutiquunahu kaana man shaa minna saama wa man shaa aftara wa yaftadi xatta nazalat al ayatu allati bacdaha fa nasaxatha fa man shahida minkum shahra falyasum. Mu ni bi nga xamante ni aaya boobu wàcc na, ku ko man ci yéen, wa ala alladina yutiqunahu, ñeel na ci ñi ko man fidya, ñu joxe fidya, mooy leel benn miskin ci jour bi. Neena ñun kat nekkoon nan kum neex nga woor, kum neexul nga bàyyi, ba aaya bi ko folli ñëw, mooy ku fekkeeti ci yéen weeru koor na ko woor. Loolu tamit moo ni dugal ci atte bi nga xamante ni mooy atte bi ni daaneele. Lan mooy atteeb ki nga xamante ni daa tollub diggante ak kiy nàmpal? Ki ci wàllum xam-xamu fiq xam nan ni ki nga xamante ni daa tollub diggante ak kiy nàmpal, heure buñ ragalee ci seen bopp wala ci doom ji nga xam ni moom la ëmb wala ki ni nàmpal, dañuy dog, ndax seen atte bu booba atteb ko feebar la. Waaye nag dog googu ñuy dog, ndax bu ñuy fayaat ci fan yooyu ñu dogoon, ndax dañ koy fay boole koog lele wala duñ ko fay boole koog lele? Loolu nag mooy atte bi. Bu dee ci Ahmad, bu dee ci ki nga xamante ni mooy Abu Xanifa, dañ ñi ñoom kat li war ci ñoom mooy ñu fay kese, waaye duñ lele. Waaye bu dee wax ki nga xamante ni mooy Shafii ak Ahmad, dañ ni ñoom kat dana wara fay ba pare boole kook lele. Mooy ni bu fekkee koor gi daa jàll bani fay indiwaat seen amaat seen kartan, bu nuy faykat dañuy fay ba pare di lele. Loolu la Ahmad ak Shafii wax. Mu ni ndax weeru koor nan lay saxe? Bi ma yathbutu shahru ramadan. Weeru koor mi ngi saxe ci gis gun gis weer wi, doonte ni kenn la ko xamante ni maandu la, wala mu saxe ci Weer bii di Saabaan ñi koy tuddee baraxlu mat 30 fan. Loolu heure bu amee rek nan xam ni weeru koor sax na. Léegi nag xam na am na benn qadiya boo xamante ni qadiya bu yaatu la ci côté boobu, muy li ñuy tudde gis, ndax gisub gox ba nga nekk ngay jàpp wala dangay jàpp ne weer bi benn la wala du benn. Loolu moom dippi boroom xam-xam yi wuute nañ ci bu yàgg yàgg. Beneen bi mooy loolu mooy ixtilaaful matali, te loolu bu fekkee danoo jël ci li nga xam ne mooy xanafiya ak malikiya ak xanaabil, ñoom danoo gëm ni kat li nga xamante ni mooy ixtilaaful matali la ibrata. Mu ni fa ida ra al hilaala ahlu baladin wajaba sawm ala baqiyatil bilad, ñu tegtaloo ci suumu li ru'yatihi waftaru li ru'yatihi. Madhab yooyu danoo gis ni par exemple ñun bu nekkee fi ñu am xibaar ni weer kat feeñ na ci beneen dëkk, bu boobaa danoo wara woor. Madhab yooyu mooy ñett yin leen tuddal, muy xanafiya, malikiya wal xanabil.
Atteb fukkeel bi ci lin waxoon ni ndax ki nga xamante ni daa wara woor day sóoraale li ñuy tudde ixtilaaful matali, mooy ni kat bu ma nekkee Sénégal weer wi feeñ Gàmbi, ndax damay tënk wala duma tënk? Ci gàttal neewoon nan képp koo xam ni madhabu xanafiya nga nekk ak Malik ak xanabil, kooku weer bi fépp foo xam ni feeñ na fa ci gox yooyu rek da koy tënkaale. Ndax wuute gi waxoon nañ leen mi ngi nekk ci ndax weer benn weer moo nekk ci àdduna bi wala ñaari weer wala ba ñetti weer. Ñi nga xam ne nag nee na wenn weer moo fa ne, ñooñu kon dañuy jàpp ne weer bi fu mu feeñ rek da leen di concerné. Xam naa waxtaan bu gudd la, waaye segam àtte lan ci doon jukki rek moo taxoon ñu yemale ko woon foofu. Beneen àtte bi muy àtte 11, ñu ne ndax njuumte ci dog wala ci xadd ndax dañ koy fay wala duñ ko fay, ak lan moo ci àtte boroom xam-xam yi. Mooy ni ki nga xamante ni da doon nelaw, mu yeewu yaakaar ni dog jot na mu lekk, wala kat mu jóg fajar rek jàpp ni kat salaatoogun mu lekk. Kooku noonu bu dee ñun sun madahibul arbaa, Malik ak ñamu àndal ñépp, muy ñeenti mazhab yi gën a siiw ci wàllu fiq bi, ñu ni kooku kooram wérut, da ko war a fay. Ndax lin sàkku ñu tegtaloo, ndax lin sàkku ci ki nga xamante ni day woor li ñuy tudde at tasabbut, mooy mu wóorlu ba pare. Bu dog jotee daa war a wóorlu, waaye bu xadd jotee tamit daa war a wóorlu. Ndax Yàlla buur bi subhanahu wa taala moo wax ci alquran ne xatta yatabayyana lakum alxayt al abyad min alxayt al aswad. Kon bu boobaa yatabayyan la wax, kon kooku force mu leer la ba pare sooga mën a lekk. Te loolu mooy li tarjiix, mooy fi lëng jëm, mooy li mazahibul arbaa yi wax, donte ni ahlu zahiri ak xasan albasri neenan koor googu wér na ci ñu tegtaloo ci rufia an ummati alxata wa nisyaan wa mastukrihu alayhi. Kon ñoom ci loolu lañ tegtaloo, mais lin boroom xam-xam yeneeni sax tarjiix mooy li mazahibul arbaa yi wax. Léegi atteb 12 muy wax ci janaaba, ndax janaaba day dàqonte koor wala det. Buñ waxee janaaba ci fii mooy bu dog jotee, ki nga xam ne diggante mu dog jot ba kera la lañuy terewaat mu lekk, diggante boobu lañuy wax ku fi joteeg sa soxna.
Ndax bu ñëwee ci aaya bi dañuy gis ni kat dañ koo tere woon bu njëkk, waaye dañuy gis li nga xamante ni moom la ñuy andi te mu bokk ci màndarga yi wone ne nasxa am na, daa leer ci aaya bi fal aan, fal aan, kon nekkutoon. Kon aaya boobu day wone ni am na aaya bu ko jiitu woon di wax leneen, waaye fal aan léegi nag. Loolu ci màndarga yi wone ni aaya bi ñu jàngkat am na aaya bu ko jiitu woon am atte bu mu andi woon, atte bii nii léegi mooy dox waaye booba doxatu. Mu ni fal aan bashiruhunna wabtagu ma kataba allahu lakum. Léegi si aaya buñ ci sukkandikoo dañuy xam ni kat janaaba kat du dàqonteeg koor. Loolu nag tekkiwul ni biir jamono bi nga xamante ni moom la koor di dugg ba kere la jant bi so moom, foofu moom dañ ko fee tere nit jote ak soxnaam. Waaye liñ wax fii mooy nit ki par exemple bi muy tëdd wala avant muy dem di xadd la jote woon ak soxnaam, waaye bi muy yeewu fekk sangoogut mais xëyaale na koor gi, bu boobaa lool du tee koor gi day wér. Ndax suñu yaay Aïcha solo na ci xadis mu ni kaana yasbixu anna rasul sallallahu alayhi wa sallam kaana yasbixu junuban wa huwa saim summa yaxtasil. Kon fal janabatu la ta'thira laha ala sawmi wa yajibu al igtisal min ajli salaat. Waaw, mu ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana xëy xëyaale janaaba mu dem sangu ji pour julli, kon day sangu ji sango janaaba pour julli, waaye nekk tekkiwul ni ku ko xëyaale rek sa koor baaxul. Ateb 13 bi ni ndax dina war fay koor goo xamante ni koorug naafila la mu yàqu. Exemple, man maa doon woor di ni ko olof yi waxe koorug ngàtt nga, koor gi am problème mu yàqu, ndax dama koy fay wala duma ko fay? Foofu nag wax yu bari ñëw na ci diggante madahib, waaye bu ñëwee ci ki nga xamante ni mooy madhabu Malik da ko xàjjatle. Mu ne bu fekkee ni moom moo ko yàq te tey ko, bu boobaa da koy fay. Waaye bu fekkee ni nag li ko yàq daa génn man-manam, mooy jéem na ba tële far koor gi yàqu, bu boobaa du ko fay. Loolu nag wuute na ceeg Shafii ak Xanaabila ak Xanafiya, ndax Shafii ak Xanaabila ñoom dañoo am seen qaacida bopp boo xamante ni ci wàll woowu la, ñu almutatawwi amiru nafsihi, ki nga xam ne moo jóg defal boppam dara daal, kooku mooy gide boppam, kon bu boobaa kenn du ko forcer ci dara. Loolu mazhabu Shafii la ak Xanaabila. Mais bu dee Xanafiya nag ñoom dañ forcément ak nu mu mën a demee, moo xam moo tey dog gi wala tey ko, dootu ko, da koy fay ci forcément, ndax ñoom tamit am nañ seen qaa'ida bopp bi shuruu yalzimuhu al itmaam. Waaw, kon ñu dem ci atte 15, muy wax ci wàllum i'tikaaf. Bu ne i'tikaaf nag mooy jaam bi nga xamante ni saxoona jàkka ji ab diir ba fu mu mënte am, ndax wuute nañ ci diir bi nga xamante ni moom la am, ñii ni benn bëccëg, ñii ni benn guddi, ñii ni 10 fan, ñii ni nangam. Mais li ci gën a yanu maanaa daal mooy min laxzatin ila ma la nihaaya. Lool ñoom loolu lan wax, mooy laxza moo xam benn minute la fa def génn dem i'tikaaf la, mooy li ñuy def. Ñu wuute waat ci nag ndax i'tikaaf boobu noonu dañ koy def koor kese wala du koor. Waaye bu dee mazhab bi ñoom neenan moom koor dong moom lañ war a i'tikaaf si lenn nag ci ay waxu mazhab bi. Moo tax bu dee ci Abu Xanifa ak Malik ak Ahmad ci seen wax ji mujj laa yasixu l i'tikaaf illa bi sawmin, ñu ni i'tikaaf ki koy def lim war a def mooy woor. Waaye jël nañ ci sunna ni ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu daa i'tikaaf daana i'tikaaf 10 fan yu mujj yi, donte ni Am na lu ko gaaroon ba mujjoon ko bàyyi ci mujjantalu dundam, nga xamante ni ci mujjantalu dundam nekkutoon di i'tikaaf ci 10 fan yu mujj yi. Ak shahru shawal tamit baax nañu fay ñuy woor ba pare di fa i'tikaaf, waaye yépp nag ci weeru koor la gëne. Kon xam naa foofu lan yam ci atte yi nga xamante ni tënkoon nañ ko ci aayaat yi nga xam ne jàngoon nañ ko, ñu nekkoon ceeg yéen 3 semaines yi yépp. In uridu illa al islaaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu alaykum wa rahmatullah.